Am na problème, président Bassirou Diomaye Faye ci yeewu na Sénégalais yi.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér, parce que mënuñu woon recevoir coup bu gën a difficile. Maanaam coup bu gën a difficile, ñu ne Diomaye ak président Sonko am nañ jafe-jafe ba taxalikoo nañ.
am nañ
Te loolu dafay nekk loo xamante ni dafa doon créer crise boo xamante ni yaakaar naa crise du ko gën a mën a métti. Di nga ñëpp a ngi doon commencé di jéem a delluwaat ci diggante Mamadou Dia ak Senghor wala Ablaye Wade ak Idrissa Seck, di commencé woot di ba pare, parce que ñi dañoo def loo xamante ne amul ci àdduna. Maanaam le don de soi. Parce que gis nga, ñaar rek moo mënoon a am. Sonko indil nañ ko gàllankoor, ñu ngi koy indil gàllankoor pour mu bañ a accéder au pouvoir. Ñaar la mënoon def: soit mu fexe ba jël pouvoir bi jox ko un membre de PASTEF mu téye ko, même moom buñ ko koy xaj, wala mu bàyyi un collaborateur ñu mbokkal coalition jox ko kenn, comme Barth ni mu ko bëggee woon ci Khalifa. Comprendre nga? Ba pour 2029 nga xam ne Sonko bu ñëwee rek day ñëw rek jël pouvoir bi gouverner. Ba pare Macky Sall bëggoon aussi nu mu tuddati, Sonko bàyyi ko élaborer, moom mu téye affaire bi ba 2029. Comprendre nga? Wala mu randal ko 2 ans après pour Sonko mën a bokk, ki bokk, du mu tuddati, Karim bokk. Mais boo xoolee yële yëpp dafa bëri woon risque. Parce que Macky Sall bu ko Sonko bàyyi woon mu renvoyer élection yi pour 2 ans après Karim bokk, moom mu bokk, est-ce que Macky dina tenir promesse am? C'était pas sûr.
La grande question.
Te su boobaa mën na nekk complot bu Sonko di tenir contre le peuple.
Exactement.
Tu vois? Léegi Sonko bu jëloon coalition, bu jëloon pouvoir bi def ko comme ni ko Barth bëggee woon, ñu samp Khalifa mu gagné, def benn mandat dem, est-ce que su boobaa Khalifa du wëlbatiku wala Barth wëlbatiku moom samp ndëndam 2029 ba pare wëlbatiku détruire Sonko? Comprendre nga?
C'est des questions, hein.
C'est des questions. Te fekk na ñaari yooyu yëpp Sonko expérimenté na ko. Expérimenté na ko Macky Sall il n'est pas sincère. Expérimenté na Barth ak Khalifa war nañ ko. Donc ñoom ñëpp kenn du ci jox kenn affaire bi, te dootu ko jox allié, parce que am na lu mu lebaloon allié yi, gis na allié yi liñ ko fay ba mu démarqué wu. Comprendre que dem élection moom kese pour mën a concentrer wu avec la jeunesse et le peuple pour gagner pouvoir bi. Léegi benn affaire moo fi amoon: nañu téye pouvoir bi avec toute l'idée de la révolution, même bu fekkee ni Diomaye lañ koy jox, Diomaye na préparer terrain bi, na préparer terrain bi, pacifier affaire yi, mettre les premiers fondements de la révolution. Sonko bu ñëwee àggali ko, parce que Sonko n'est pas pour le Sénégal. Sonko n'est pas un leader boo xamante ni c'est ay pouvoir u ñaari mandat moo ko intéressé dem toog. Sonko c'est un leader africain. Dafa am benn révolution boo xamante ni Sonko moo ko mën a porter, Diomaye mënu ko porter. Ñu bëri dañuy engagé wu ci pouvoir bi Sénégal, mais Sonko il n'est pas seulement pour le Sénégal. Sonko c'est espoir jeunesse africain bi la. Charisme boobu mu incarné ak foofu mu jaar ba pare jël pouvoir bi jox ko. Actuellement il inspire tous les hommes politiques africains, toute la jeunesse africaine et mondiale. Donc révolution boobu nga xamante ni Sonko moo war a nekk bopp train bi génnee Afrique ci jafe-jafe yi, mais loolu waruñu ko perdre de vue ci ay pouvoir de deux mandats, trois mandats ak ay état, ay affaires yu demee noonu. Bu ñu perdre cap bi quoi.
Donc vision la quoi.
Vision la, objectif la, du ay benn mandat, ñaari mandat. Lu war a dem d'ici 50 ans, d'ici 100 ans. Il faut que ñu créer ay Ousmane Sonko, il faut que ñu créer ay Ousmane Sonko, parce que nu mu tuddati, Daouda, fii loo fi dund dund ab ay ñoom Sonko, Diomaye, ñun ñii duñ fi dundaat yeneen 50 ans, parce que on a déjà 50 ans, duñ fi dundaat yeneen 50 ans. Te système bi daf fi yàgg te éternel. Donc système bi, c'est pas que ay Sonko moo koy freiner, c'est pas ay Diomaye. Il faut que ñu créer état d'esprit, idéologie boo xamante ne mooy rëb mooy
Donc foofu moom sookul quoi.
Foofu mu som sookul.
Sonko mooy sookul bi.
Wax mooy sookul bi. Léegi dañoo war a créer ay Sonko yu bari, transformer peuple bi yëpp, def leen ay Sonko, ay patriote, ay bañkat, ay leader, pour que lan Sénégal gënal ñu lépp lu ñu mën ne am, Afrique gënal ñu lépp lu ñu mën a am, dootuñu trahir suñu dëkk, dootuñu trahir Sénégal.
Jëriñ état ak parti bi, est-ce que dañuy dem ensemble wala ku ne day taxaw ci taxaw ne?
État bi mooy parti bi, parti bi mooy état bi. Opposant amul, yooyu nañ ko dindi. Di nga forme de démocratie occidentale, attends.
Waaw.
Forme de démocratie occidentale bi, nañ ko dindi, baaxul.
Waaw.
Nañ dem jël démocratie orientale bi, Chine, Corée, dëkk yooyu ñoo émerger.
Waaw, mais
Ñooñu seen modèle démocratie moo gën. Xanaa lan moo tax ñooñu seen modèle démocratie moo gën?
Mais cinquante bu la Bu jël exemple Chine comme Sénégal tamit.
Mu ne? Bañ a jël, parce que Chine, nga yaakaar lan moo tax ñu développé? Liggéey ak yarax teggin, am kilifa.
Waaw, ci côté liggéey d'accord naa.
Mais boo yaruwul boo yarul population bi, loo liggéey ñu yàq ko.
ci bu ñu tënk, bu ñu tënk Kon Sonko dafa ñëw pour yar Sénégalais yi.
Waaw.
Mais jooy.
Bu ñu leen yarul, lan la ñuy def? Mais sans bu ñu jaarul ci éducation nationale, bu ñu jaarul ci système éducation, mais fan la ñuy développer Sénégal? Yow, sàcc bokk na ci ay éducation. Yow, Sonko dafa mën a nekk ci bureau bu nekk di contrôler directeur bu nekk la muy wax ak la muy def. Sonko dafa mën a contrôler ministre bu nekk bureau am la muy def ak la muy wax, da ko mën a contrôler. Ah, il faut que nga fexe ba nit ñi doon ay gor. Il faut nga mën fexe ba nit ñi am lu ñuy rus, am lu ñuy jomm, xam ne bu ñu wéetee tamit Yàlla mi ngi leen di gis. Parce que justice sax mënul téye ñëpp. Justice mënul téye ñëpp. Justice li mu am capacité téye rek lay téye, tu vois. Mais nit ñi boo leen defaree ba ñu doon ay jullit pire, nga xamante ne du ñu fen, du ñu sàcc, du ñu wor, dañuy liggéey temps plein, ba pare luñ moomul ñu wàcc ko fa, ba pare def seen devoir, du ñu ameel kenn àq. Mais noonu la ñuy développer dëkk. Mais loolu moral la.
Mais y a l'état, y a aussi parti bi.
Yow, lan mooy état? État mooy ñun, parce que état ñi fa nekk ñun la ñuy représenter. Lan mooy état lu dul ñun? État mooy population bi de.
Bi Sonko gënee temps yi attaqué ñëpp, attaqué président, attaqué opposition bi, attaqué magistrat yi, attaqué presse bi, yow en âme et conscience.
Am na sax ñu mu des, am na sax ñu mu attaqué wul.
Ñan la attaqué?
Serigne Seck, ñëpp la ci waroon a boole.
Su sëriñ si.
Yow ba yow ñëpp la ci waroon a boole. Yow dama ne la lay religieux yeeg.
Boo attaqué sëriñ si, La leen di wax?
Comprendre, am na ci religieux yoo xamante ni seen xutba yi jaarul yow. Jamono la nga fi dégg Oustaz Modou Fall jénn fi wax fi ay wax yoo xamante ni doo comprendre, toujours TFM.
Télé mag bi.
Ah, parce que yaa ngi dégg wax ji, ñoom seeni waxtaatekatu diine sax dañ ko war a xoolaat. Sonko moo wax dëgg, li fi nekk nii dañ koy lijjanti. Sénégal dañuy tourner page. Daouda, on a dañoo am gouvernement bi radicalement, on doit gouverner radicalement.
Ah non, so jëriñ nag, jëriñ nag.
Xaw la li may wax nii, dama koy di dañoo gagné radicalement, joxe sunu deret, dee ñu tëj ñu, dóor ñu, rey ñu, gaañ ñu. Dañoo war a gouverner radicalement, état Pastef.
Jàpp tëj.
Waaye yow, Macky Sall.
Ku d'accord yow nga jàpp ko tëj.
Macky Sall fu mu mënee tëj 1000 gor ci kaso bi defuñ dara, ndax Sonko nga sant wala bracelet nga kii wala Pastef nga bokk, 1000 gor mu tëj leen ci kaso bi.
Oui.
Journaliste, directeur de société, société civile, ñëpp mu jë ku yëngu mu tëj la. Ba tëj lu toll ak 1000 personnes. Fu mu ay gor yoo xam defuñ dara. Fu mu mënee tëj 1000 personnes ay gor, Jomaay bu mu fa rusal tëj 1000 baadoo la.
Mais naqarlu ko moo tax sénégalais yi far leen ba pare yéen di xaar Di xaar ci yéen yërmande aussi.
Baadoo la. Baadoo la ka para palaasam mooy kaso. Baadoo la palaasam mooy kaso. Cour des comptes ñu mu épinglé ñëpp, heure bi waroon na fekk ñu féete boor, tëj leen ci kaso bi ba pare doog a lijjanti carte gi. Ñi mu épinglé ñëpp ngay jël na leen kaay, dañ leen épinglé, tëj leen ci kaso bi ba pare ñu doog nag xool naka lañ leen di lijjantee.
Lan nga def?
Macky Sall warul woon sax génn dëkk bi. Comprendre nga? Yow keroog fi dégg la Amadou Sall booy Mbàkke Mbàkke bi ñu tëj, jàpp ko Karim Mbàkke te lan kooku carte d'identité la ko jox pour mu utal ko passeport diplomatique, mu jël carte d'identité jënd ci terrain, def ci transaction terrain. Comprendre nga? Def ci transaction terrain buy jar 10 milliards. Waa ji mi ngi nii, ñu ngi ko tëj ci kaso bi, te moom nee na avant kii woo na ko ne ko jëndal ndax gaa yaa ngi ci dossier bi.
Moom mu bañ a jénn daw. Est-ce que comprendre? Léegi doomu jàmbur mi ngi nii tëdd ci kaso bi, Amadou Sall ñi ngi ko woo, ñëwul.
Du yoon, du yoon.
Ah.
Du yoon.
Ani Doudou Ka? Ah, ani keneen ki nu mu tuddati kii, Mamour Diallo, anañu?
Dëgg la, ñoom Mame Mbaye Niang sax.
Ñoom Mame Mbaye Niang anamu?
Mais fayantoo la quoi, léegi fayantoo la.
Du fa alal ñii dañ leen, yow xamoo luy fayantoo de. Jomaay bañ koy dégg, dañ koo dénk alalu dëkk bi ngir mu sàmm ko. Dañ ne ko ñi nga xamante ni ñoo jël alalu dëkk bi te jaarul ci yoon, nañ ko dem récupérer ba ñu tëj leen ci kaso bi. Mais loolu lañ ko sant.
Mais ce que
Keroog trois procureurs yi toogoon di def seen conférence de presse bi. Mais li nga wax dégg nañ ko. Ñoom liñ leen wax, Cour des comptes li mu leen indi da leen jaaxal. Naka la ay nit sénégalais mën a saax-saaxe alalu dëkk bi ci noonu?
Mais d'après président li wax ne ci diggante Ousmane Sonko, bu amee encore des opposants ñu taxaw naan ko dañuy opposé wu.
Opposants yi amuñu espoir.
Meilleur mais li gën Sénégal mooy ne Sonko Diomaye tàqali ko. Ce sont des opposants.
Loolu affaire loolu foofu la kii di waxee fumier bi la, kooku fumier la.
Ah, fa lay waxee fumier.
Fumier bi yow indi nga ko si tam fumier bi ñëw.
Ok.
Am na ñoo xam ne seen liggéey yëpp mooy taxat la Diomaye ak Sonko.
Diomaye Sonko, ok.
Ah.
Ok.
Loolu foofu la soxla.
Mais jëriñ Kon lu taxoon keroog Yérim Seck dañuy naan ñu.
foofu la Sonko indee fumier bi. Ah, jënnati na.
Demoon na fële di Cheikh Déba, demoon na Touba. Et puis ñu xool di ki nga xam ne moom mooy ñaareelu président Diomaye bi, nu mentalité am nu mu am et cetera.
Waaye xam nga Xam nga Yérim Seck daaw xamul boppam, daa war a noppi.
Di ñu jox ay code quoi.
Xaw ma fu muy sotee ci occasion bi pour mën a jënnaat, mais moom bu moytuwul dinañ woo Adamo ak Nabou Dash, wax ji jeex. Moom waratul wax ci mbiru politique dëkk bi ndax kenn gëmu ko, kenn gëmu ko. Te TFM dawuñ coow. Ñoom ñu ngi indi Badara Gadiaga, mu indi fi coow lu rëy lii, coow boobu wàccagul, ñu dem indi Yérim Seck. Dawuñu coow.
Ah mais.
Te dawuñu coow, dawuñu coow.
Yérim Seck journaliste la gars.
Waaye journaliste Yérim Seck du tous trafic de personnalité rek lay def. Li muy wax yëpp dara amu ci. Li muy wax yëpp dara amu ci.
Am na benn réunion bu amoon palais. Ñu
Jon sa fu ci waxu waxu Yérim Seck, bu waxee dëgg sax du dëgg.
Ah mais ah.
Bu waxee dëgg sax du dëgg. Est-ce que dégg nga wax ji?
Même quand
Même bu waxee dëgg sax, li muy wax du dëgg.
Mais li mu wax ci Cheikh Diba, yow gëmoo ko.
Du dëgg. Li muy bëgg wax ah, Yérim Seck moom bul wax ay waxam.
Et puis lan la jabaru Diomaye di wut ci wax ci sax, man laa xamul.
Lan la?
Lan la jabaru Diomaye ab sa fay di wut ci wax ci quoi, naan ay nañu bàyyi xel caractère bu jabaru Diomaye di deuxième dame.
Xam nga man bëgguma ñu may dugal ci waxi kër, ay waxi teesanteeg ay waxi robinet mbedd. Waaw, bu may lijjanti problème mu Sénégal, nga may wax ay problème ay Absa Faye ak ay Demba Faye ak ay yooyu, da nga may réduire à une comme ñu nekk ci biir kër, góor yooyu nga xam ne dañuy nekk ci biir kër amuñ liggéey. Coow yi coow góor wag ban xaw ma comprendre nga xam da ngay nekk ci biir kër, coowu jigéen yëpp ci kër gi la lay fekk. Nga xamante ni góor ñi xëy nañ ca fajar dem liggéey. Comprendre nga ay problème de ay man daa fi nekk di lijjanti ay problème de kër Diomaye, ay jabar, ay ñaare la ma ki aawaa ma ki Mais loon fondation ban fondation ma lan lay fondé comme ñun présidente yi fi mës a jaar yëpp seen jabar yi.
maa ngi dégg ay mbiru fondation. Fondation Servir le Sénégal comme Marième Faye Sall.
Ñooñ dañ doon sàcc xaalisu dëkk bi. Ñooñ ñëpp dañ doon sàcc xaalisu dëkk bi. Comprendre nga, moom dañ koo takk pour mu sëy sëy bi, na toog foofu sëy sëy bi, jur ay doomam, yar leen.
Première dame aussi.
Du première dame, du dara. Eh, buñ sonal ay problème première dame yooyu, nañ ko teg fee. Faluñu ay première dame ak ay deuxième dame, booy yooyu c'est dépassé booy. Parce que yaa ngi dégg ba buñ ñu delloowaat ci loolu quoi, ay première dame, ay deux fi première expérience yi ñu am ci première dame yëpp, c'était négatif. Pourquoi ñuy reprendre les mêmes choses?
Ah, toutes les premières dames que Sénégal yëpp.
Yi fi amaluñ njëriñ Sénégal, sàcc xaalisu Sénégal lañ def. Parce que lan moo tax seen fondation yi bu ñu leen wàccee du continuer? Ah.
Waaw, loolu tamit question la.
Lan moo tax seen fondation, bu fekkee yow jëf ju baax rek ngay jëf. Lan moo tax te social, xam nga première dame yi seen fondation social la war a nekk. Mais lan moo tax bu ñu leen wàccee du continuer?
Te bii sax moo pire, parce que Macky Sall, avant élection yi di waaye fekk na première dame Marème Faye Sall tas fondation Marème Faye Sall. Xanaa nekkuñu woon di def social.
Mais peut-être est-ce que Absa bi bëgg a def ak bi.
Absa non, man du ma wax waxi ay Yérim, man du ma wax waxi Absa, du ma wax waxi keneen kii. Xaw ma aaw bi nu mu tuddati.
Mari Xoor.
Mari Xoor ak yooyu taxuñ ñu jóg. Seen jabar yi nañ toog seen kër, sëy sëy bi. Ñu dañuy lijjanti problème mu Sénégal. Ci révolution lañ nekk, nekkuñu ci ay aménagement ak reprendre la fi xewoon. Ça sonne mal, ça sonne mal. Ay fondation première dame, ay formation deuxième dame, ay formation fondation troisième dame. Macky Sall kii mu tudd Diomaye, bu ko neexee suba du takk ñetteel. Léegi ñetteel bi bu ñëwee day créer moom it fondation. Bu ko neexee ginnaaw suba du takk ñeenteel. Léegi ñeenteel bi bu ñëwee day takk day créer fondation. Da nga yaakaar ni dinaa toog fii ay chroniqueurs yu nekk à di ma wax wala ay journalistes yi def météo naan ma xalaat leen lii, penser leen lii. Mais loolu mooy lan? Yérim na toog. Yérim, gëmuñu la.
Yérim Seck.
Waaw, gëmuñu la. Looy wax yow, li ngay wax bu dee dëgg la sax du dëgg ci ñun. Pour wax ji jeex, il n'est pas crédible ci suñu bët.
Ok.
Ouais.
Ok.